Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Bu ngeen gisee daje bi, ngeen xam ne bis bu ñu baaxoo di amal fii ci Touba Joxo Ñoxo ba moo dellu si, ñu di leen ko anam amal, ànd ak kuréel vision, di ko ànd ak góor a muy bis boo xamante ne bii màggal nitu yàlla, ñu ànd seeg moom ñëw ci. Sëñ góor a, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu taxawaay bi muy bés bi nga xam ne moom laay amal fii ci Touba Ndioxoba. Mu nekk bés boo xam ne moom laay defal sama waajur muy Soxna Mbène Ndour. Ñu koy amal fii muy bu ñuy xamee ne wari nañ bu am 3 fan ci korité, moom lañ ko fi amal. Waaw, léegi mu ànd kook samay mbokk, ànd kook samay xarit, ànd kook samay am di jàmm, ànd kook suñu mbokku daayira kuréel yaa ngi noonu. Ñii itam mu nekk koo xam ne muy sama kilifa boo xam ne muy waaw Mamadou Ñing, mu nekk koo xam ne dafa sori ci man lool. Waaw, mu ñëwoon fii, ma bëggoon daal ma présenté leen ko ndax bu baax la, ko sori ci man. Ànd kooko Sëñ Mbàkke Jaw mii nga xam ne moom itam dem ba léegi mu ngi fi, moom itam kooku aw ma fayam, ak Sëñ Abdoulaye Faye fale, moom it dekk jóge fa fale Mbomboy Reefan, kooku itam aw ma fayam. Kon daal ma bëggoon daal xam naa mu ubbee foofu waxtaan bi daal, mu am lu mu leen yaatal ci bés bi.
Bi ñu yulee ci yonent bi ba pare, sëñ Gora Seye da di sama xale boo xam ne bii macha Allah, mënuma dara nag, aw ma dara, waaye dama koy xen di ñaanal ba keroog ma wàcc sama li ba ma keroog ma wàcc liggéey. Ndax Gora, li Sëñ Musaa Ka doon wax naan gone gu yaroo dañ koy aj ca kaw di ko tam-tamal, gone gu yaruwut ñu aj ko ca kaw di ko cawi yar. Gora mi nag kenn du ko cawi yar, Gora kenn du ko cawi yar, parce que xam na waajuram, fonk na liggéeyam, téye na loxoom, képp ku mu gis ku ne jox ko cër. Man nag mënuma dara ci moom lu dul di ko ñaanal ba kera ba may xëy sangoo suuf. Sama ngeem ak moom am na fu mu yem, am na fu mu commencé, waaye kenn xamul fa mu yem. Man nag la may bokk mooy ban bii nuy teg nii, fépp foo xam ne fii ab xaritam wala mbokkam wala képp mbokkal deret wala kum xam dégg wax ji may wax wa illaa loolu mu gis ko. Ay bokkam yépp maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax kat moom ci boppam maanaam li Wolof Njaay di wax naan deret du fen, Wolof Njaay yi walbatikuwaat naan maanaam lu réer ci lu feeñ ci lu réer ci jikko, lu réer ci juddu feeñ ci jikko. Ndax moom am na foo xam ne bu fa juddoo woon fa ma ko xamee dina am lu ma naqari ci moom ba tax daanaka su ma ne mën koo jaxasoog moom. Kon daa génn ci deret ju rafet, deret ju baax ju set wecc. Man nag li wér di wóor mooy yéen ñëpp sant naa leen, gërëm naa leen. Man de Gora moom su ma yeboo ne moom wax dëgg yàlla sant naa ko, gërëm naa ko.
Waaw, woote bi moom li ko waral moom muy sëñ Gora rek, di ko sant bu baax nag. Sëñ Gora moom amuñu fayam. Lii ñaan sallallahu alayhi wa sallam ak sëñ Tuubaa daal boole ko sëñ Tuubaa rek mu fayal ñu ko. Sëñ Gora day bi ñu xamante maak moom yàgg na yàggut, waaye gis naa ci loo xam ne nii mënu ma ko wax doomu aadama. Li ma am seere di ko wax nga xam nga lu bugguma koo ñàkk wax sax day lépp lu ma dogoo ci koor gi moom ma ko jox. Tey laa ko dogo wax, bi koor gi commencé ba léegi lépp lu ma dogee moom ma ko jox. Te bu may jox dama jox lu ndaw de, te bu ma ñëw sax dama koy sax wii far benn. Damaa jële yeneen xat-xat yi nga xam ne xel na nag dama ko wax mu taxaw ci. Ku jàpp gor dëgg dëgg dëgg, gor a ngi nii, gor su sell a ngi nii. Yéen nag xam ma leen, waaye xam naa sëñ Gora, te xam naa ne sëñ Gora képp ku ko xam xam li ko boole ak moom. Sëñ Tuubaa ak xasida ak Cheikh Ibra moo ñu boole ak moom. Ñu koy ñaanal yàlla nag fan gudd ak wér gi yaram, di leen ko ñaanal yéen ngeen yokk ba yëkku ci barke sëñ Tuubaa xasida yi. Sëñ Gora am ñu fayam, am ñu fayam saayir, am ñu fay ñu baatin. Lépp luñ ci mën jàppale ko nag dañ ko ñaan sëriñ Tuubaa, sëñ Tuubaa nangul ñu ko. Loolu lañ doon am yaakaar di ko seere mbir yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax. Sëñ Gora moom, comme li gars yi wax ci moom rek, man ak moom ñoo bokk benn place bu ñuy liggéey. Moom ma naan defal ma def, bàyyil ma bàyyi. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax a baax a baax la. Liñ naan nit bu amee naqar nga ànd ak moom, bu amee bànneex nga ànd ak moom. Waat naa ci sëñ Tuubaa Mbàkke, Gora mi lu mu nekk man may dund te defuma ca, demuma ca, Yàlla na ma Yàlla toroxal, wallahi al azim, parce que daf ma koo ji, day yëkkati teraangaam di ma jox, te man ak moom ñoo bokk benn patron, bu ko neexoon du ko def. Waaw, wax dëgg Yàlla, nit ku baax a baax a baax la. Baaxaam nag, wax dëgg Yàlla, fa mu àgg mënumaa toog sax fii di leen ko wax. Maa ngi koy ñaanal Yàlla saa borom daal gën koo jàppale, te lii muy defal waajuram, Yàlla na ko saa borom gën a yokk, gën koo defal tawféex bu baax a baax a baax a baax. Ñii nag, wax dëgg Yàlla, man it maak ñoom ñoo bokk fu ñu nekk, mais ay nit ñu baax lañ, ndax nit ku xëy dagg ay yitteem yépp, jël oto, fay xaalisam, paas, ñëw ni ci tey ci bésëb diw bii laa jëm, yëg-yëg mënta weesu lool. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Xëy na suñu waa place ñeneen ña fa nekk ñëpp, xëy na xat-xat yi moo leen jàpp, mënuñoo ñëw rek, mais ñoom ñëpp seen xol ñëw na.
Ni boo gisee suñu décoration daanaka xam ne yombut, waaye moom bam la woowee téléphone wax ñu ko mel na boobu am solo.
Liñ seere moom mooy jàmbaar ji waral bis bi muy suñ Gora Seye, day kenn ci liggéey bi, moom di jàmbaar lool.
Danañ woo gars yi, bu ko defee ñu teew jàpp ci liggéey bi, ndax bu lay woo naan la may ko Yàlla ndeysaan dalaa bëgg a dimbali wóor na Serafal.
Waa kuréel gi ràññee ko lool ci liggéey bi. Kon bu amee bis, kon wax dëgg Yàlla, suñ doole, suñ lépp daal dañ ko ciy def ba mu jeex takk takk takk.
Comme daa am lenn koo xam ne temps bi daa gàtt, xam naa dañuy feeñal suñu yéene rek. Bu ko defee daal di jox gars yi ñoom it ñu daal di doxal.
Barke Sëñ Fallou, bokk ak moom bis ak lépp ci Xidmatu Karim.
Alaaji Gora Seye, ñu ngi lay gërëm di la sant. Barki Seydina Mohamed, Gora Seye ñëpp a nga yemale. Amoo kii nga jël, amoo kaa nga jël, ñëpp a nga yemale ci kër gi, ñëpp a nga bëgg.
Allah barke borom Tuuba Yàlla.
Yàlla na gën di déwén nga def lu raw li ci barki Seydina Mohamed.
Ñu ngi waat fii ci fi ñu denc way dawlu yi ci bis bu tedd bii nga xam ne sëñ Gora moo koy amal waajuram, di ci sant Yàlla, di leen ñaanal, ñuy ñaan Yàlla ñaan gi fekk leen fi ñu tëdd. Ñu ngi koy ànd ak waa daayira Makarimal Axlaax ak mbokki dëkk bi yëpp, ñu àndandoo di ñaanal way dawlu yi. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Kon waa daayira bi, bisimilah, ñu ngi leen di teewlu.
دلني الله على الله بلا
تخرري وأمري تقبلا.
خابت قلاتي مع الأساد.
مسمني خص بلا كسادي.
وقاني الباقي بي سبورا.
تجارتي لديه لن تبورا.
لم ينهني ما باع عني الله.
فضلا ولا إله إلا الله.
يقود لي انتهاء سمني.
من كان لي ولي ساف سمني.
جاوت ربي بلسان العربي.
بلا نهاية وتابت قربي.
نزع لي نور اللسان والكتاب.
أسمى نقيبتي لدى أهل الكتاب.
تزيل ما ثبت للمصفع.
أنا يميني عن حسن ومن فهيم.
هداني الله وساس علي.
إلى سوى عمرها بس المهين.
هداني الله وساس علي.
إلى سوى عمرها بس المهين.
هداني الله وساس علي.
إلى سوى عمرها.
هداني الله
وساس علي. إلى سوى عمرها.
Waaw, ginnaaw bi ñu ñëwaatee santaat Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi, santaat sang bu tedd bi Seydina Muhammad. Waaw, di ñaan ki ñaan Yàlla, ñaan yi fi doon ñaan Yàlla ko suñu borom nangu te ful ko te jotale ko ñin ko doon ñaanal ba ñëpp jot ci. Waaw, comme ñuy àndaat ak waa daaira Makarimal Akhlaq rek, kenn ci membre yi di Serigne Medoune, ñu koy laaj rek moom teewaayam ci bés bi ak yëg-yëg bi mu am ci ñii fi tëdd tey jii ak ñi nga xam ne ñoo ñëwoon di leen ñaanal, li dox seen diggante ak ñoom. Sëñ Medoune, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, waa daayira bi ñëpp, di rafetlu doxin wi, di am mbégte ci teew fii ren te doon lun yàgg na yéene. Waaw, di xam ne lii ñu def nii rek maanaam am na ci solo lool, ndax fii nii moom mooy kër dëgg-dëgg. Waaw, ñu wax kër gu mujj, waaye daanaka moom mooy kër. Adduna moom du kër. Te lii nii maanaam dina siyaare ay armeel dafa am lu mu la war a dolli. Daa am lu mu la war a dolli, maanaam nga gën a xam ne nga bàyyi sa xel ne fii da nga fee war a ñëw, da nga fee war a ñëw, te fii mooy kër gu mujj gi, moo wala mooy kër gi sax. Ndax sëñ Tuubaa moom baatab àdduna du kër moom miin nañ ko ci moom wala ci ak njabootam. Waaw, daaru duniyaa sax pour nga fekk ko ci alxuraan yaakaar naa amut, mais daarul axirata rek ngay dégg. Kër ci boppam àlaxira la am. Xasida gi nga xam ne mooy nuuru daaray ni sëñ bi bam laajee jàngkat yi nu ngeen koy firee, ñu ne ko leer ak àdduna ak àlaxira, ndax leer ak kër ak àdduna ak àlaxira daal, mu ne leen jubluwuma ci lool, ndax àdduna du kër. Àjjana ak safaan ba wala yaasu billah moom ñaar yooyu rek ñoo di ay kër. Leer gi nga xam ne moo lay xëcc ba tàbbal la àjjana di dox sa diggante ak sawara, loolu laa ci jublu. Kon ñu xam ne fii mooy kër daal, mooy kër gu mujj gi, ñu bàyyi ci xel bu baax, di ko bàyyi xel. Waaw, loolu la siyaare ay armel di jariñ, wala bokk na ci njëriñam nga ñaanal leen, daal di ñaan tamit ci seen ak baax, seen barke. Waaw.
Ñoo ngi ñaan dellu ñaan, Yàlla ñaan yi nangoo si barke Maam Seex Ibra Faal. Fa la ilaha illallah, Seex Ibra la ilaha illallah,
Di ziare bokki jàngkatu xasida ñi fi teew ñëpp, ñu bàyyi ko sow ak ñu bàyyi ko yeneen gox yi, rawatina ñu bàyyi ko ci dëkk bi ngir teew bis bi. Ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax, di ñaan sunu borom bis bi ñu taxawal koy déwéni déwén, kenn bañ a manqué ci barke Sëriñ Tuubaa, te lépp lu ñu fi jàng ci alxuraan xasida itam yàlla na ko yàlla nangu te jotal ko seeni borom. Di ziare baax sëñ Gora nag ci bis bi. Xëy na kàddu yi dañuy laltaay sëñ bi rek, waaye moo amee kàddu yi, waaye xëy na sëñ Gora day koo xam ne bu taxawalee bis bu toll nii ñu jaxasoo jaxasoo bu yaatu yaatu ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa rek ak xasida yi. Saa suñ tolloo ci waxtu wi sëñ bi day am yéene ku ne yëkkati kàddoom ngir yéene ju réy ji mu am ci moom, te lépp itam moom moo ko jëf ci moom. Ndax ñu bari jàpp nañ ne moo yore njébbalam, te li waral loolu mooy pas-pas bi muy doxee digganteem ak moom. Xamante ne taalibe yi su ko jébbalu ci kër gi daanaka kenn mënu ko ci dara. Kon loolu jaadu na buñ demee bu waxtu wi ba bokki taalibe yépp teew, des na am luñ ci leeral wala ay kàddu yu seere yoo xam ne faw nu yëkkati ko ci. Kon xëy na bu sëñ bi ñëwee dana gën a yaatal bu baax a baax, waaye ñu ngi ñaanal sëñ Gora bis bi mu yàgg koo taxawee, te waajur yi mu ñaanal itam suñu borom yokk aw fanam boobu sut leenu fan ak mboolem mag ñi bokkal ci kër gi yëpp. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Kon bu ko defee rek dañuy daal di jege si te teewlu kàddu yu sëriñ bi, di ñaan sunu borom daje ci ngërëma sëriñ bi. Kon asalaamaaleykum.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu lillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi diin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal laziina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalliin. Amiin. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan tahfasuni biha wa ta'zimuni biha min tilka alxamsati taj'al xayraha rabahan wa risaan wa saada illa jannati. Amin ya rabbal alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Bokki jullit yi fi teew ak bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu àq, di leen baal àq itam. Tey ñaanal Sëriñ Cheikh Mahamadul Muntaka Mbàkke, suñu borom gën ko fee yàggal lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Moodu Penda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom gën ko fee yàggal moom itam te mu ànd kook wér, ak mboolem taalibe yi ak mboolem ku jiite tariqa. Noo ngi ñaan suñu borom liggéey bii nga xam ne moom la jullit yépp maase woon di liggéey ci weer wu tedd wi muy weeru koor wi, kenn ku nekk na nga ca jaamoo yàlla, yàlla na ko suñu borom fay, defal la ko lépp muy aw yiw, defal nu ko ay ngëneel te defal nu ci tawfeex. Ginnaaw loolu nag nuy nuyu bu baax Serigne Ousmane Sarr mi nga xam ne mooy borom daara ji ak i rakkam, di ko sant di ko gërëm ci yaatal gi ak nangu gi Ak xol bu rafet bi noo ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Gannaaw bu nu jógee foofu nag, nuy nuyu bu baax Sëriñ Gora Seye ak Sëriñ Ablaay mi nga xam ne moo di magam. Noo ngi leen di sant bu baax, di sant nag sëñ Gora mi ci taxawaay bi bu baax a baax, ndax lii mu def nekk na mbégte moo xam ne mboolem ku di julit war nga cee bég lool, ndax dafa nekk loo xam ne ki tax mu di ko def muy Serigne Touba dafa am cër boo xam ne moom Serigne Touba da koo cëral ay maamam, muy ñaari maam yi yépp, kenn ku ci nekk am nga cër sa digganteeg sëriñ bi, sëriñ bi cëral la ko. Ba ca jëkk mooy cër bi nga xam ne Sëriñ Touba cëral na ko maamam mi nga xam ne mooy way juru Sëriñ Aale Sey mi ko jur, muy cër bu mag a mag. Te ku xam way juram xam ne Sëriñ Touba am na lu mu def ci ñoom, muy Sëriñ Daam Sey ak Sëriñ Aale Sey. Ma xam leen bu baax, doon jaxasoog ñoom bu baax a baax a baax. Sam Sey bii nga xam ne mooy dëkk bi ñu dëkk, di dëkkub Sëriñ Touba, Sëriñ Touba def fa ngërëm loo xam ne seen maam la ko gërëm, ba tax ku fa dem xam ne fii kat dëkk la boo xam ne Sëriñ Touba moo fi def ay mbiram. Sëriñ Aale Sey mi nga xam ne moo di waajuram liggéey fa liggéey bu rëy, ànd kooku magam ja Sëriñ Daam Sey. Ñoom ñii ñu gane ci àdduna. Kon noo ngi sant bu baax sëñ Moodu mi nga xam ne mooy xalifa ba di magam moom mii, di fab sunuy kàddu nag boole kook ay kàddoom di ko jàllale, ndax moom ku am yar la, ku ami teggin la, te ku fonk rakkam yi la, waaye ku fonk sëriñ bi la. Di ñaanal bu baax Sëriñ Mbakke Daba Sarr mi nga xam ne mooy seen kilifa, suñ borom gën ko fee yàggal lool. Ginnaaw loolu nag, maamam ji nga xam ne it Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moo ko cëral, foofoo ngeen demoon ca barab yooyee ma nga fa. Dëkk bi ngeen nekk bokk na ci ñi nga xam ne ñoo fi jëkk a indi lislaam, ndax booba sunuy wayjur ña nga ca daara ja, ña nga ca Seer Fall. Maamam ji nga xam ne mooy Serigne Ndongo Ndour mi nga xam ne mooy jur way juram wu jigéen, muy soxna Mbenn Ndour mi ko jur, Cheikh Ibra ko cëral, jaarale cër ba ca sëñ Modou Mbend Fall ba muy woote fii lislaam ngir jëmi Cheikh Ibra. Booba xaw na fee jafe lool nag, ndax te jamono yi sëñ Modou Moustapha Fall la, boobu la Cheikh Ibra Fall soog di làqu jamono, tàmbalee ko 1930 ba nii mu làqu moom sëñ Ndongo Ndour moomu moo jur way juram wu jigéen muy soxna Mbenn Ndour, mu juru leen moom mii. Kon ñaari wet yooyu, wet gu ci nekk maamam ay maamam liggéeyal nañ ko fi dara. Loolay dox nag ba indi lii. Waaye sëñ góoram mii nag yàqu ko, mi ngi dimbale lislaam bu baax, mi ngi dimbale boppam ci lislaam, waaye mi ngi liggéeyal Sëriñ Touba, waaye mi ngi may defal lu ma neex, ndax ñi jaar ci sama loxo Sëriñ Touba jaarale leen fi ci daara ji fii, ñu jàngal leen alquran, jàngal leen xasida yi ak yeneen ak yeneen ca la bokk. Waaye su ma sañoon kenn ku nekk ci ñoom day sabab la lu mel nii, waaye moom nii mu ko sababloo Nekk na lu ma neex, ndax lenn lu ñuy tax a jóg lu dul woote Sëñ Tuubaa moom amut. Mu di ko woote indi fi ñii nga xam ne Sëñ Tuubaa rek a nekk ci seen xol yi, muy bokki murit yi fi daje ak bokki Baay Faal yi. Daaw nii ngeen ko defee woon, fanaanoo fee jàng al xasida ba asamaan set, tàmbale ko ci alquran. Ndax waa daara ji bi ñu xëyee ñëw nañ fi ànd ak sëñ Modou mi ak sëriñ Saalihu, ñu dikki fi jàng alquran wàcc ay kaamil. Te Sëriñ Touba dafa wax ne képp koo xam ne yaa ngi tàmbali ay mbir di ma ko defal man Sëriñ Touba ngir jëmi Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Touba ne nga tàmbalee ko alquran, xamal ne yaa ngi def lu ma neex. Gannaaw nag tàmbale nañ ko alquran te muy bésub Sëriñ Touba di bésub maam Cheikh Ibrahima Fall, kon nan yëg ne Sëriñ Touba noo ngi koy defal lu ko neex muy alquran. Bi ñu ko tàmbalee xasida yi nga xam ne it moom lañu fi yendoo war a fee fanaan ci njàngum xasida, ñu sant ci Sëriñ Abdul Ahad Mbakke bu baax a baax. Ndax kat bi ko way juróom wu tedd wa liggéeyee ba noppi am na yu ci jafe woon, waaye moo daal di liggéey daaray kaamil, daal di ci feeñal mbind yu bari yoo xam ne loola indi sababas lépp yaatu fi mu toll nii ba kenn ku ne ma nga mën a am xasida bi nga bëgg. Kon daaw fi lan ko yendoo fanaanoo ko, ren ji ñu fas yéene ko, yàlla na ko sunu borom àggaleel ci jàmm. Kon bokki murit yi fi daje, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Xam ne dëkk bii kat dëkk la boo xam ne lu ngeen fi gis te mu wóor leen ne bokkut ci li sëriñ bi santaane, xam leen ne moom dëkku fi. Fi ni nii bii fi ngeen ñëw nii ba ba ngeen di delluwaat du ngeen fi gis kenn ko ŋànkub cigarette sax, ndax amu fi sax ku koy jaay far. Waaye nag ku ngeen gis mu def ko it moom na nga nangoowaat ne moom dëkku fi moom. Njaboot gaa ngi nii ci dëkk bi la dëkk, ñu ngi nii ñee fi nekk. Lii nga gis kuréelu xasida la boo xam ne ci dëkk bi la dëkk. Fii nii gaa yi yëngu-yëngu bii am na ñu fi nekk ñoo xam ne yëngu bii la ñuy yëngu, ñu ngi fi. Ñi ko wàcc, ñi wàcce alxuraan yi fii ñoom itam ñi ngi fi. Daara jaa ngi nii, jumaa jaa ngi, daayira yaa ngi. Looloo fi ne. Leneen lu ñuy dund fii ci dëkk bi it amu fi lu dul Sëriñ Tuubaa rek. Dëkkub Cheikh Ibra Fall la nag. Te Sëriñ Tuubaa wax na ne lépp lu nekk ci loxol Cheikh Ibra ci sama loxo la jóge. Kon fii ci dëkk bi li fi nekk mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Li Sëñ Tuubaa digle woon moo fi nekk. Fii nii xasida yi lu ngeen ko fi jàng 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 boo ngeen fi amoon semaine it du tax nu doyal, ndax moom la ñuy dund. Baay Faal yi sikkar lu ñu fi yàgg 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 du tax nu doyal, ndax ci lan dëkk, loolu lan xam. Looloo ne ci dëkk bi nag, looloo fi ne. Kon sëñ Gora Seye sant nañ ko bu baax. Ku am yar la, ku ami teggin la, ku am fulla la ci li muy def, ku ko bëgg la nag, te moom lay dund. La ca des nag mooy kon nu dellu siwaat nag xam sëriñ bi lim nu digal, li mu doon, ñu topp loolu. Des na leeral dara ci ay mbiram loo xam ne bu nu ko waxee dañu koy teg ci lu wér. Bu dee xam Yàlla gannaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kenn gënu koo xam Sëriñ Tuubaa. Bu dee xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn gënu koo xam Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa rek moo bind wax ci yonent bi lu bari loo xam ne nit mësu koo bind, ndax 7 tonnes 500 la bind, loolu lañu wax te lu wér la. Te moom mi nga xam ne moom Sëriñ Tuubaa it su fekkente ne xam alquran la moo ko gën a xam ñépp.
Moom miy fab benn baytu alquran def ci téere. Da ngay jël wa laqad karam naa bànne aadama muy alquran. Sëriñ Tuubaa fab araf par araf di ko tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, di ko jaarale ci alquran, te alquran muy xasida yi, te alquran Sëriñ Tuubaa fab wa laqad karam naa bànne aadama, daal di jël waaw gi képp moom Sëriñ Tuubaa daal di ne wajjahtu wajhi liman takrimahu baana fi sahri mawlidi man fil barri rabbana, waaw gi képp. Ñu ne ko alif gi topp ci waaw gi, mu ne lillahi sukre fi sahri rabi huna alal abtidaa illa si lixtaaru xurbana, alif gi. Ñu ne ko xaaf gi, mu ne xaddax balal xayru mi man la sharika lahu. Gis nga bu tarjumaan ji jeexee alquran ja jeex, xasida gi jeex. Kon bu fekkee xam alquran la, Sëriñ Tuubaa ko gën a xam ñëpp. Mu dellu siwaat ñu bind bismillahi rahmaani rahim muy basmala, nga jël rahmaanu ak rahim, mu jël raagi ci rahmaan daal di koy tagg rasulullah sallam, jële ko ci alquran, daal di jël raagane rabbi bi ma yasrahu las xaale xat fa jaha bi jaahi afdali man li la ay xat la jagaa, mooy raagi xat la jaha mooy raagi. Rabbi bi ma yasrahu las xaale xat fa jaha bi jaahi afdali man li lay xat la jaha, mooy raag gi rek, raagi ci rahmaan. Xaalonk gi ñëw mu ne am na ni rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nooran saati an malaha. Miim gi daal di ñëw, miim gi ci digg bi ci rahmaan, miim gi nga xam ne moom it bu tarjumaan ji jeexee mu jeex. Na wéral sunuy cër. Yàlla noo ngi koy ñaan moom mais ci barkeb sëñ Tubaa nanu jox ci alali sëñ Tubaa ji ba lépp lu ñu bëgg a liggéeyal sëñ Tubaa ci alalam jooju ñu man ko. Loolu noo ngi koy ñaan sëñ Tubaa, yàlla nu téyel sunu tali bi bu ko dara yàq. Xasida yi ñuy jàng benn araf wu nekk ku ko jàng mbaa ku ko dégg yàlla ci sëñ Tubaa faj sa aajo. Noo ngi koy ñaan. Kuréel bi itam yàlla na gën a yokk, yàlla na gën a yaatu, ànd gi yàlla na gën a neex. Loolu maa ngi koy ñaan sëñ Tubaa, maa ngi koy ñaan Cheikh Ibrahima Fall. La ca topp ay wax la yoo xam ne wax ju wér lay doon, ku gëm yaa xam, ku gëmut yaa xam. Wax ju wér lay doon, ku gëm yaa xam, ku gëmut yaa xam. Nun moomunu àjjana, yàllaa ko moom. Àjjana jooju mu moom yàlla, nun moomunu ko. Nun nag waxunu waxi kenn, sunuy wax la nuy wax, waaye wax ji sëñ Tuubaa di wax la nuy wax. Àjjana ji yàlla bind na leen leer na nun ñii ca lañ jëm. Nun dëkkunu fenn. Àjjana ji ngeen dégg ñu naan ku jaamut yàlla doo ca dem, ku jaamu yàlla dem ca. Nun noo nga ci jaamu yàlla gu wér ceng, moo tax ca lañ jëm. Sëñ Tuubaa moo wax ne yéen ñi jàng xasida ku nangoo ku bañ àjjana nga jëm. Moo ko waxoon fii ci njariñ, yéen ñi jàng xasida ku ci nangoo ku bañ àjjana nga jëm. Ku yàlla bind ci àdduna mënoo fexe ba yóbbu ab murit sawara, mënta ne. Am nag ngone su ne ci biir daara ji, dafa xëy ñëw nuyu ma, ne ma man day damaa gént biig lu ma jaaxal. Ma ne ko lu mu doon? Ab dongo la de. Mu ne ma damaa gént faatu. Mu ne ko xanaa dangaa tiit ndax faatu gi? Mu ne ma waaw, waaye li ma ci jaaxal mooy damaa dugg ci biir bàmmeel ñu suul ma, ma gént bi ma suulee ci biir bàmmeel bi ma gis ay xiwal, di gis ay xiwal yu baree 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 baree. Ba mu yàgg ma ne waaw, xanaa ki ko doon indi, ma ne ko xanaa li ñu doon wax dafa amut. Mu ne ma lan? Mais ma ne ko dama daan dégg ñu ne boo duggee ci biir bàmmeel des na la laaj lii, da nga gis benn malayka bu tudd Munkar ak wa Nakir, da nga gis lii, da nga gis lii. Ne kooka ne mbindeef, ma ne ko ah am na de, am na kay. Ne mu ne ko ah kon daa ñëwagut, damaa gis gisuma ko. Mu ne ko déedéet, yow da nga di Baay Faal moo tax mënoo koo gis, ndax loolu Baay Faal yi bokkuñ ci, moo tax mënoo koo gis. Nee na ma jékki-jékki daal di yeewu, nga xam ne man daf maa daane waale ab jël la ma indi. Dégg nga ko? Waaye na leer ñépp nun waa kër Sëñ Tuubaa moom àjjana lañ jëm. Jërë ngeen jëf. Kon Mën na noo daal di def ñaan. Bismillah, barke Borom Tuubaa. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, man sa'ala shay'an illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yu'uduhu salatan wa salaman wa barakatan tahfazuni biha wa tu'izuni biha min tilka al-khamr tajlu khayran rabahan wa risana wa sala ila jannati. Ya rahmanu ya rahim ya barru ya karim ya azim, ighfir dhunubana taqabbal wa anzil ya rabbana khairina makana wa abla dabana sa kufna wa abla salata bikum. Ya barru ya latif ya muafi ya man lahu amru ra'sa. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Barke Borom Tuubaa, barke Cheikh Ibra.